C'est vrai que dañu ñëw rek dugg ci fond bi, mais forme bi notamment ci ki ñu ko teg muy Mansour Faye. Tey dama dégg comment dirais-je encore, directeur exécutif bu ONG 3D Moundiaye Cissé. Mu ne dafa war a tekki ndombol tànkam moom Mansour Faye ci ni nga xamee ni noonu la doxalee mbir mi. Beneen bi mooy choix bi ñu porté ci moom ak autant de choses. Est-ce que yaakaar nga ni loolu am na rapport? Jàpp nga ni lu war a mën a nekk la, échoué na, dafa war a tekki ndombol tànkam moom le ministre Mansour Faye?
Xam nga lu tax Mansour Faye war a tekki ndombol tànkam? Comme moom la Macky Sall di préparer pour mu remplacer ko. Te jox nañ ko lii mënta dem. Na toppi na tekki ndombal tànkam, may nu jàmm tey, may nu jàmm 2024. Benno Bokk Yaakaar wala APR wuti beneen candidat. Mansour Faye lajj na complètement ci lii. Ñim ci lajjee appel d'offre bi, man gis naa ci benn footballeur ñu defoon ko ci, gisoon nga ko ci transport bi. Mais kooku bu fekkee otoom rek la yor, yorut leneen, lu tax ñu ko ciy def? Mu ñëw ba yàgg gaa yi coow, kenn gisatu ko. Moom ci boppam mu ne yaa si ñoo xam ne contractant yu mu amoon, ils ont été défaillants ba mu dindi leen. Buy gérer depuis xamut nu muy demee. Koo xam ni kii pilotage à vue ngay def ak ay parti pris. Te Mansour Faye liñ ko jox, lañ joxoon Karim Wade bañ neen ministre du ciel et de la terre, Mansour Faye loolu lañ ko jox. Lépp loo xam ne lii est en contact direct avec le peuple, le monde rural, ci affaire ay dimbale, ay njariñ, jox nañ ko pour mu mën a xam nit ñi, mën a recenser bu ëllëgee ñan lay àndal ak ñum dul àndal. Loolu lañ ko. Mansour Faye lii propagande politique la ci def ak di cherche artiste politique, mais je crois que ça fait fiasco. Gannaaw def na fiasco nag, moom nañ ko dindi. Mais buñ koy dindi it du moom dong lay dindi, am na keneen ku ko gën a taq trip. Ñoom ñaar ñooñu rek la war Ah, Matar Cissé moom, kooku moom il est hors concours.
Muy kan?
Kooku yaa ma ko gën a xam, ñëpp a ko gën a xam.
Waaw, lu fi indi wax Matar Cissé?
D'accord.
Ah, danañ ci ñëw di Akilee.
Waaw, mais nous on parle aujourd'hui de vivre am de.
Man xam nga man coronavirus bi taxuma fee ñëw.
Non, xam nga
Coronavirus bi on l'a vécu tous, ku ci nekk am na la ci xalaat, ndax lu ñu palpé la, lu ñu xalaat ni xam nga ci dara, ma xam ci dara, ñun ñëpp xam nañ ci dara. Coronavirus bi moom Macky Sall moom léegi li mu wax nu golo xam boote doomam, chacun se débrouille. Loolu la ñu def fii mu ne ci coronavirus bi. Fii mu ne xam nañ ne augmentation bi mu ngi continuer.
Yow yaa wax léegi que démarche yi mu jël yu Yow ànd la yow.
Non. Non, au départ laa wax, au départ. Ma ne la non, gannaaw mënut, nee na ma mën, nee na mënut, nee na mënut ci coronavirus bi dara, loolu la wax. Léegi nu golo xam boote doomam, loolu la wax. Ku mu neex nga tijji sa jàkka, ku mu neex nga nodd, ku mu neex nga def nii. Nee na moom mënatu ci dara. Et c'est ce qu'on voit tous les jours. Yow xam nga ne loolu la wax.
Voilà.
Léegi que chacun se débrouille, c'est tout. Gis nga aliment yi
Je veux comprendre une chose.
Waaw.
Dafa am lu mu bëgg
Gis nga aliment yi buñ ko may ma, gis nga aliment yi buñ ko distribuer ba mu jeex, taw fa duutu ci def dara. Waaw, buñ ko distribuer même def duutu ci def.
Xam nga Man jàpp naa nekkuñu ci grand place. Bu ku nekk loo jël sànni ci taabal ji. Nous sommes dans un débat structuré. Ay nit di ñu déglu, gën ñoo xam sax rek li ñuy wax. Ñu ngi toog ñu tekk di ñu déglu. Donc vraiment damay rappeler rek que vraiment nañu teg yëf yi ñuy wax ni ci yoon, nit ñi mën a xam ni ñuy wax lan la. On ne peut pas parler de vivre, jël Matar Cissé dugal ci, après jël keneen ak keneen dugal ci. Ensuite, quand on demande la bu ñuy ne Mansour Faye na démissionner, pourquoi? Lu xew? Qu'est-ce qui se passe concrètement? Parce que encore une fois, Pape Ngagne, wax naa la ko ci njëlbéen, man dama bëgg nit booy wax nit dara, tu mets des preuves à l'appui.
Mais dégg nga li la Goumbala wax.
Donc lan la fi wax?
Corona business Corona business.
Lan la fi wax? Non, Xam nga il faut que
Corona business. Corona business
Mais non, mais
am na yoo xam bëgguma ci franchement wax.
Corona business.
Je termine pas, bëgguma ci sax, mais franchement.
Corona business. Il a cherché à enrichir des gens.
Il faut quand même que ñu xaw a sérieux tuuti.
Mais bàyyi ko mu terminer rek, bàyyi ko Goumbala mu terminer, s'il te plaît.
Alors, donc nit doo ñëw ñu yaakaar la. Nga nekk kilifa. À tout point de vue. Nekk ci parti, même bu dee ne xëy na parti bi désigné pour ne représente, je n'en sais rien du tout. Ngay jël yenn di tenir certains propos, ay propos mbedd, c'est comme ça que je l'appelle. Il a parlé d'un footballeur, c'était qui? C'est El Hadj Diouf, il faut le nommer.
Notre société est une société orale.
Non, attends.
Ñun wax mooy sunu.
Mais loolu la justement. Moo tax ñu toog fii di wax.
Ah voilà, mu ngoog.
El Hadj Diouf mi ngeen di wax, yow ku nekk xam na.
Yaa ko tudd de, tudduma ko de.
Ah non, su dul moom la Su dul moom la, je retire ça.
Tudduma turam. Déedéet.
Su dee moom la, attends rek.
Tudduma turam de.
Non, dama ne tu as dit un footballeur.
Waaw.
Tout le monde sait que El Hadj Diouf lañ ci impliqué. Mu taxaw devant tout le monde wedde ko.
Ah, yaa ne moom lañ ci impliqué bon.
Oui, bien sûr.
Ah bon, d'accord.
Kenn mënul joxe preuve ni El Hadj Diouf mës ta mel comme on avait mêlé Youssou Ndour ci ay kii ay marché.
Te kenn gisul mu jege ko wala mu tax ko.
Youssou Youssou dafa démentir aussitôt, ñëpp.
Donc mënuñu nekk El Hadj Diouf a démenti de la même manière. Donc mënoo nekk kilifa, tu fais l'actualité ba pare di for ay dégg naa ci mbedd mi, nee nañu li, nee nañ li. di ko indi sur le Dernière chose.
Youssou kenn gisu ko mu ànd ak Mansour Faye.
Dernière chose.
Youssou kenn gisu ko mu ànd ak Mansour Faye.
Youssou depuis que depuis que ma ne
àndut ak Mansour Faye. Ah, nañ waxante dëgg. Youssou àndutoon ak Mansour Faye. Kii mi ngi ànd ak Mansour Faye.
Ma ne ànd ak Ma ne ànd ak Mansour, bañ a ànd ak moom. Ba corona bi commencé, Youssou a été le premier à soutenir tout le monde, jël son groupe de presse, mettre ko à la disposition de l'État du Sénégal.
On applaudit.
Alors, Dernière chose.
et on le félicite. Oui.
Su Mansour Faye nekkee candidat wu Macky Sall, yow amoo ci problème, pour ne pas dire autre chose. Bokkoo ak moom parti, bokku leen camp, vraiment mën nga ci bañ a wax. Xam nga lu ci sa wax.
Suñ alal lay utiliser.
Mais s'il vous plaît.
Ku yàq suñ alal pour préparer une campagne, nga ne sama yoon newu ci.
Ma ne may ma tuuti Sa yoon nekku ci. Xam nga Non, dama ni waxuñu alal ju yàq.
Alal lay yàq. Lay utiliser di ko yàq.
Waxuñu alal ju yàq, tu parles de la candidature.
Mais Man jaaxal nga ma.
Dama ni Ma ni waxuñu waxu alal.
ki yor suñ alal di ko campagne.
Da nga ni moom la ñuy préparer pour 2024. Kay doon candidat wu APR wala mouvance président en 2024, yow du sa problème. Xam lu sa problème? Bu dee am nga candidat.
Am naa candidat, Idriss Seck la. Bu soobee Yàlla.
Bon, am na loo waxoon fële nag keroog, donc du ma ci Déglu rek.
Lu ma la waxoon? Wax Waxeet laa la waxoon.
Nga ni?
Dañ doon wax bay wax waxeet, ngeen ne ma Idrissa nee na woon, ma ne man à la place de Idrissa je dis wax waxeet, loolu la woon.
Dégg nga wax jooju de.
Waaw, da ngeen ne Idrissa nee na woon bu amee tant d'années nangam, ma ne góor gi waxoon na fi loolu, wax waxeet, yaa ko doon rectifier ne góor gi musu ko wax. Idriss sera candidat en 2024 bu soobee Yàlla.
D'accord, léegi bàyyi ko mu
Li may terminer daal mooy
Ko kay leer.
Sëñ Goumbala,
kii doon candidat wu APR ak keneen ak keneen. Je pense que vraiment te it nit, enfin man bokk, yow waxal lu la neex. Mais man su may wax dara, damay wax loo bu ñu ma laajee mu ñu wax ay firnde. Mais demaleeg fekk li ëllëg ki si biir ma wax ko muy taax ko glace, buñ ko toppee mu seey, je pense que man dama koy moytu.
Xam nga lu tax man lu ma man ma mën a wax loo mënta wax, man dara tënku ma, dara tënku ma, sauf la vérité, dëgg rek ma tënk, mais leneen tënku ma. Loolu tax ma mën a wax lii may wax.
Waaw, mais sëñ Goumbala, mais lim la wax itam lu ñu mën a jàpp la.
Kan la dara Ku dara tënk?
Ah, lu ma ci xam. Man di dara tënku Waaw.
Il faut le savoir. Il faut le savoir, il faut le dire.
Man di dara tënku ma.
Mais kan?
Yow Mansour Faye liñ ko jox, xanaa xamu ko, sëñ Mbacke?
Toppatoo ma ko sax.
Ah, war nga koo toppatoo nag, ndax yéen a bokk camp.
Ah Mais nag sëñ Mbacke, war nga ko toppatoo.
Yéen a bokk camp.
Ah, mais war nga ko toppatoo.
Xam nga lu tax toppatoo ma ko?
Soo ko toppatoowul, kenn moom am na sañ-sañu toppatoo.
Man am naa toppatoo ko.
Moom am na sañ-sañ, keneen itam am na sañ-sañu toppatoo Parce que jurisprudence Karim Wade daf fi nekkoon, mu nekk coow aussi.
Moom na ko wax. Xam nga lu tax toppatoo ma ko? Je vais te dire pourquoi toppatoo ma ko.
Nit ñi di ko Waaw.
Moo looloo tax toppatoo ma ko man. Xam nga lu tax? Looloo tax toppatoo ma ko. Yaa wax jurisprudence Karim Wade. Ba ñu ko joxee Karim Wade la ñu ko jox, mas nga ma gis man ma contesté? Man je suis cohérent et conséquent par rapport à moi-même. Ba ñu ko joxee Karim Wade, jàppoon naan lañ ko jox mën na ko yore. Benn. Deuxièmement, faluñu Mansour Faye.
Mais lañ ca tegoon contesté woon nga ko.
Attends, attends, je termine.
Lañ ca tegoon ni dañ ko jox pour mu remplacer baayam, mais loolu loolu àndoo ci woon.
Ma ne- Est-ce que mësoon nga ma dégg man ma taxaw di contester loolu? C'est pas aujourd'hui, waaw, ba ñu lañ ko joxoon.
Ba ñuy wax Non, waxuma non, lañ ko joxoon waxuma ko.
Deuxième dafa na attends, dama
Mais ba ñu ne dañ ko jox pour mu remplacer baayam Abdoulaye Wade laa lay wax.
Waaw, dama ni. Bañ ko jox ak lu mënoon tax ñu jox ko ko. Man déggloo ma woon ma taxaw di ko contester. Deuxième chose, faluñu Mansour Faye, faluñu la, faluñu kii, Macky Sall la ñu fal. Naka lay def pour réussir sa mission moo ko xam. Je suis très content, dégg naa il y a quelques semaines Babacar Fall invité l'ambassadeur des États-Unis ci seen plateau.
RFM matin.
Non, je pense que c'était Grand Jury.
Ah d'accord, Grand Jury, waaw, Grand Jury, effectivement, Grand Jury.
Je crois c'était Grand Jury. Di ko wax ni lan nga naka nga gisee Macky Sall jël goroom confier ko ay responsabilités.
Ah, y a pas de fumée sans feu.
Déglu, déglu rek, mu ni ko. Xam nga lu mu ko tontu? Man du ma apprécier ci nit par rapport ak ay liens de parenté ou amitié ak le président de la République. Li may apprécier mooy liggéey bañ ko jox, ndax ma ngi koy def wala defu ko. Man ci position boobu laa nekk. Moo tax bu ñuy waxee man la
Liggéey bi ñu ko jox, mi ngi koy def wala defu ko?
Ci li ma ci xam.
Waaw.
Mi ngi koy def. Te lii moo ci gën a tuuti. Ça, lii événement la conjoncturel, du loolu lañ ko sant. Le travail bi ñu dénk Mansour Faye du séddale ceeb, lii daf ci tombé. Mais boo duggee, bu dee ne yow nee ngaa yaa ngi dem ci dëkk bi, boo duggee ci biir réew mi gis les transformations am au plan social, di nga xam ne ministère am mi ngi def liggéey bi ñu ko def. Sukkandikul ci PUDC, sukkandikul ci PUMA bi nga xam ne dafa topp le long des frontières, dëkk yi nga xam ne amuñu woon ndox, amuñu woon courant, amuñu woon même téléphone, ba ñu ci gën a bari dañ doon traverser le Sénégal di dem dans d'autres pays di fa faju ji. Le PUMA est en train de régler cette question là.
Pour que le long def, mais am na benn village, Pape Ngagne, j'aurais bien voulu que nga am possibilité toxu visiter ko. C'est un village boobu ci frontière ba la nekk avec Village ba dafa mujj toxu si nekk un village sénégalais.
la Gambie.
Est-ce que tu vois? Donc le long de la frontière, xam nga toog fii di wax rek yomb na, mais boo duggee ci biir, mës naa ko wax seen benn confrère mag la, ñu wax bar ma ne ko kaay ma taal sama oto nga dugg ci, ñu ànd dugg ci biir réew mi. Dëkk boo dem nga laaj leen kañ ngeen am courant, kañ ngeen am ndox, kañ ngeen am nangam ak nangam ak nangam. Boo ko defee di nga rendre compte que ni y a effectivement des changements qualitatifs yu am dans ce pays.
Goumbala, yow loolu xanaa defoo ko de, li muy wax nii. Li mu
Xam nga li mu wax.
Waaye
Dafa am lu ma ci Dafa am lu ma ci bëgg a relever.
Non, ba déglu. Waaw.
Moi, je ne me détermine pas par rapport à l'ambassadeur des Américains ici. Kooku ñu jëlee, xaw ma fu ñu ko jëlee, xaw ma américain la, xaw ma benn Burundais bu ñuy di transformer ko indi ko fii def ko ambassadeur. Du kooku laay dégg ay waxam, du kooku it moo ñuy digal. Li mu wax, ça n'engage que lui. Ak man li ma gis, li ma xam Sénégal bari na. Benn kooku parenthèse la bu ma bëggoon a ubbi. Professeur Seydi, barki démb bi mu wëree Sénégal, professeur Seydi, professeur de médecine la. Toute sa vie, il n'a fait que ça. Donc la carte sanitaire du Sénégal xam na ko. Nee na tous amu fi, tous amu fi. Ana Non, waaw, waxul
Il n'a jamais dit tous amu fi. grand, Non, il n'a jamais dit ça.
Mais Ziguinchor moom vraiment loolu Ziguinchor lan la wax.
Il n'a jamais dit tous amu fi. Non.
Kolda, Kolda, Tamba.
C'est vrai, il a reconnu qu'il y a des manquements, mais tous amu fi. Tu imagines ça Tous amu fi.
Waaw, mais xam nga nag. Non, mais bu ko bul, mais tous amu fi aussi.
Ah mais attends, Xam nga yow sooy wax mën ngeen tous, mais booy citer nit da ngay citer li mu wax.
xamal ni am na. Li mu wax waa loolu Goumbala.
Quand même, il n'a jamais dit tous amu fi.
Le plateau médical est trop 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 faible.
Est faible.
Waaw.
Te bi mu paree aussi lu bari aussi. Rectifié nañ ko.
Waaw.
Mais c'est bien.
Même pas une semaine, même pas une semaine.
Mu ngoog.
Après bi mu waxee.
Mais Pape Gueye, bàyyi mu
D'accord, mais bàyyi ko mu eggale.
Bàyyi ma ma développé.
Bàyyi ko mu eggale.
PUDC boobu ngay wax, moom ngeen di brandir tout le temps. Gis nga PUDC bi yàgg na fi. Xam nga lan la remplacer au temps de Diouf ak Wade, kii boobu ñu doon def par 6 ans. PNUD, non, c'est le PNUD d'abord, c'est le PNUD qui gère le PUDC. Le PNUD mënuñu ko gérer, dañ ko confier un organisme des Nations Unies.
Tout à fait.
Mais PUDC am na lu mu remplacer fii avant. Te village yooyu ngay wax en Casamance, mais bërki démb laa gis ay gars yi di xeex dans le Fouta, di xeex ndax amuñu ndox. Sénégal fenn amul ndox. Courant bi tane na, mais problème mu ndox mi ba tey mi ngi fi. Xam nga lu tax ma wax tout à l'heure ministre Matar Cissé bi ngeen di bañ ma wax ko.
Kenn bañul nga wax ko kay.
Moom mii may bañ ma wax ko.
Moom waaye mais kenn bañul nga wax.
Gis nga 180, presque mat na 190 milliards les contrats bla bla yi mu def. Gis nga 190 milliards fii mu ne boo ko jëloon, ñaata forage la? Un forage normal, c'est 250 millions. Jëlal 190 milliards nga diviser ko par 250 millions, ñaata forage ngay am? Sénégal gépp ay forage nga koy def. Sénégal am na fii, bërki démb laa gis ay jigéen fii dans la banlieue dakaroise, boo ko foo ay pël yu màngaan bay ñibbi teen ba ñu wone ko, ñu ne ndox ngeen ni amuñu ndox. Mais Sénégal nit ñi amuñu ndox. Bul defee ne yow am nga ndox, peut-être man am naa ndox, kii am naa ndox, mais Sénégal amuñu ndox de, amuñu ndox. PUDC bii ngay wax, mais PUDC gannaaw mi ngi wutal ay électricité yooyu. Mais xam nga bi ministre bi defee ne école bi day wubbi le deux, ñu reculer. Xam nga fii mu ne y a 6400 abris provisoires. Ñi nga xam ne seen école abri provisoire la, ñi war a def examen te Casamance ak Kolda mi ngi taw, ñooñu foo leen di dugal, Pam Ngañ? Ministre bi da ko dañu ko waroon a warutoon a préparer. Mais ñii dara lañ fi defut, làmmiñ dong lañ yor ak ay chiffres. Bari démb lu ma gis, remise de dette boobu ñu wax, dette boo war a fay 90 milliards yi nga dégg ñu ne les pays du G20 nee nañ Sénégal mën nañ laa bàyyi ba le 31 décembre. Ñu naan ñi naan cirki cam am nañ 90 milliards. 90 milliards yi bor yoo war a fay la, ñu ne la bu ko fay lay baal nañ la bu ko fay en décembre na nga ko fay. Ministre des finances tem naan cirki cam am nañ nangam ak nangam. Alali Sénégal yépp Macky Sall da ko foyee. Man loolu laa contre Macky. Contre ma ko parce que sama candidat nekkul pouvoir ak yooyu. Il nous faut son terre de 1 milliard 1200 cent 1200 200 milliards. Mais lii mooy rey. Pourquoi coronavirus bi am problème Sénégal? Bi set bi coronavirus bi ñëw, Macky Sall nous a tellement appauvri que amatuñu woon dara.
Mais du yow yaa wax léegi lu la bett man la. Yow yaa ko def.
Waaw, da ko Ah, mais lu ko bett man ko. Da ko bett.
Waaw, mais kon kay man mais cohérence pour cohérence.
Non.
Soo waxee loolu kay.
Fu ma ne lu ko bett man la.
Waaw.
C'est dans la gestion des effets du coronavirus. Mais pauvreté bi, coronavirus fi la ko fekk, ñàkk gi.
Ñàkk gi, coronavirus bi fi la ko fekk, fi la ko fekk. Xaalis Sénégal bépp, Macky Sall da ko dugal ci dans les projets bidons yoo xam ni day indi ay tubaab wala ay turc wala ay marocain, exclure ci Sénégal yi ñu surévaluer.
Lan mooy projet bidon yi?
Ah.
Projet bidon yi mooy yan?
Projet bidon mooy autoroute bu ñu def à 7 milliards.
Ila Touba.
Déedéet, du Ila Touba, c'est 2 milliards et quelques. Touba matul loolu. Bii mooy bretelle autoroute boobu ñu nu defar, dégg nga, bu tuuti boobu bi nga xam ne 7 milliards 200 millions la, 7 milliards 200 millions.
Loolu mooy projet bi.
Waaw, nga du mais autoroute boo xam ne 1 milliard wala 2 milliards nga war a defee le kilomètre. Sénégal amut vallon, amut kër, amut ngabar ngab, amul dara. Da ngay fàkk rek foo xam ne da ngay fàkk rek dem def autoroute bi. Plus cher que le Maroc, plus cher que la Tunisie, plus cher que l'Algérie, plus cher que la Côte d'Ivoire, plus cher que partout. Sénégal dong la am. Macky Sall la ko fi def.
C'est ça les projets bidons.
Mais c'est des projets bañoon koo def a gën. Kii rey noonu. Danoo rey, il nous a appauvri.
Serigne Mbacké, mais beneen affaire.